Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Sallam. Noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp, yal na nu Yàlla boole jéggal. Di fàttalante tomb boo xam ne waru gar la ci nit ak mbokkum nitam, rawati nag jullit ak mbokkum jullitam. Su dee jullit la nag, moom day nekk waru gar bu ko dul wàcc li feeg muy tuddoo woowu tur, muy jokk ak bokk. Ak bokk daa bokk ci dogali sunu boroom yu mag yi. Lépp ay dogalama. Li tax ñu tudde ko dogal bu mag mooy lu ne nit mën na koo tànnal boppam mu sotti ci kattanu suñu boroom ak coobareem, ba mu des ku ñëw àdduna ne ñii xamoon naa ne ñoom lay bokkal, da ko fiy fekk, nangu ko, sant ca Yàlla lool. Waaye bu ñu ko doon tànn loo nag, mën naa tànn ci biir nit ñi, ci biir jullit yi. Sunu boroom nag solo sum ko jox tax na mu wax ak nun ne ñun ñuy tuddoo ay jullit nañ am pas-pas bu baax bu dëgër, mooy gëm am ak sunu boroom gi ak yi muy àndal yépp, te di ko jaamu ci sunuy cër ak sunuy wax, bañ koo bokkaaleeg dara, bañ ko bokkaaleeg kenn. Suñ ca noppee ba defee ne suñ jaan wàcc na, mu joxoñ ñu sunuy wayjur ne luñ man ci lu rafet suñu diggante ñoom nañ ko def ak luñ mënut. Bu noppee ñu defee ne wàcc raxasoo ca des, mu ne déet, yemut foofu kat, bokk gaa ngi nii yaatu na te du jeex mukk. Saa bu yee àggee dar leen ci waar wi, wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Lépp loo xam ne Yàlla daf ko toftal ci jaamu ko bañ ko bokkaaleeg dara, doonut lu ndaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bi Yàlla bindee li muy bind lépp, ak bokk bokk ca, jokk bokk bokk ca, bokk jokk bokk googu daf ne Yàlla kat man fi ma teg dafa doy waar, ca pegg balaa nekk. Gaa yi mën nañoo yàkkamti dem wacc bàyyi ma fa, fàtte ma. Yàlla ne ko waaw, mën nga leen a dabi de su fekkee lii ma lay wax dana la doy. Mu ne ko loo ma wax doy na ma. Mu ne ko ku la yóbbu yóbbaale ma gàttandu ko, aw yoonam gaaw lool, waaye ku la fàtte ma fàtte ko. Yal nañu ci Yàlla musal. Ama tardayna an asila man wasalaki wa aqtaa man qataaki? Qaalat bala ya rab. Qaala fa huwa laki. Kon boog mu ngi noonu, ku la jokk ma jokk ko, ku la dog ma dog ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ngeen demee ci Alxuraan da ngeen ca fekk suñu boroom am lu muy gaaral ne ndax yéen ñi kenn ci yéen bëgg na ëllëg si biir lu mu fi bàyyi woon rek lépp yàqu, wala ña ko ko bàyyee woon ne ko mi ngi nii defar nañ ko ba mel na mu war a mel, mu jóge fi mu yàqu ci ginnaawam. Ñu ne ko ah déet, loolu moom kenn ñaanu ko Yàlla. Mu ne seet leen seen digganteeg seeni bokk lu ngeen cay dox. Fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci làmmiñu soxna Aysa ne nee na jokk bokk suñu boroom man ko def ak buum muy lang ca kaw aras, képp koo xam ne mooy nga ca daal di ñalgu, suñu boroom gàttandu la nga daal di yéeg àgg. Arrahimu muallaqatun bil arsh taqulu man wasalani wasalahu llah wa man qataani qataahu llah. Yal nañu ci Yàlla musal. Jokkuk bokk ci ponki gëm Yàlla yi la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal yasil rahima. Muy jikko ju kawe ci jikko yi lislaam di jàngale, ba noppi ñaax ca jullit yi, kenn ku ci nekk fas ko yéene jikko woo. Moom jokku bokk day yar ab jullit, daf koy tàggat ci jariñ ñeneen, jariñ ñeneen tàmbale ko ci ñi ko gën a jege.
Ku koy leeral, Imaamu Nawawi nee na mooy tàggat ba tàmm def lu baax, di bay tàmbale ci sa wewu tànk jëm ca fa tool ba yam. Léeg-léeg nit mën na koo def ci alalam, mën naa dégg mbokk mu sori am lu mu soxla, mu yónnee ko dara, su boobaa jokk na bokk ga. Mën naa fekk loo xam ne it mbooloo ñoo ko soxla, moo xam ne ñii xam ne ñii xamu leen. Ci misaal, fii amuñu ndox muñ naan, mu yóbbul leen ndox, jur gi naan, nit ñi naan. Su boobaa dox na, jokk na bokk ga, ndax jël na ci lim moom, fexe ba mu daj dem ci ñeneen ñoo xam ne dajal ñëpp yombul, waaye bare na ci ñoom dem. Léeg-léeg it nit dana ko def ci jël tànkam jóg, diw tax koo jóg wala diw ñoom tax koo jóg. Kon amul genn wet gu nit mën a taxawe te du mën a jokk bokk gi. Ni mu toll ci lislaam nag tax na ay alxuraan yu bari di ñëw di ca xiir nit ñi, di leen ca dig luñ ca nar a amee bu ëllëgee. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Saraxa ngi nii doon ponk bu am solo ci jaamu Yàlla ak nit. Sarax, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ëllëg bis pénc bu ñëpp jaaxlee, bis ku ko tudd da nga tudd jant bu tàng. Bis moom jant ca la bokk ci niñ liñ xamagoon ñun. Ñu ne nag nit dana fa soxla ker ci jant. Su boobaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sarax su nit ki bari lool, Yàlla daf koy jalal ba mu ne jàng ca kaw ba am ker mu toog ca, ak kum ca bëgg a toogal toogal la ca. Yawma la zilla illa zillu. Dal ne saraxe moomu nit mën na koo jëmale ci kum xam ak kum xam. Bu fekkee day seet ku ko yayoo mu jox ko ko, saraxe la, mën na caa am loolu ëllëg. Waaye su ko joxee mbokk mu ko jege nag, dana ca am yaar: dana ca am yoolub saraxe, am ca yoolub jokkuk mbokk. Ku ñuy wax Abu Ayyub al Ansari nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit ñëwal na ko ne ko: dama bëgg nga wax ma loo xam ne dama su ma ko defee dem aljanna. Mu ne ko: da ngay jaamu Yàlla ci pas-pas bu wóor, bañ koo bokkaale ak dara. Sa dund gépp, saa buñ nee hayya ala salaati, hayya ala falaa, nga bàyyi la nga doon def dem julli ji. Tey liggéey, saa boo waree génne asaka, génne asaka. Mu ne ko ca la yama. Mu ne ko tey jokk sag bokk. Foofu it fa mu ko dugal fu kawe la, foo xam ne dañu fa dugal jaamu Yàlla ci pas-pas bu leer bi Yonent bi jàngale, boole kook di julli waxtu yi, boole kook di woor weer yi, boole kook di génne asaka, bu mënee aji Makka aji ko. Loola kuñ ko dendaleel doonu fi gone kenn. Waaye nee na it fii lim ko dendalee itam lu rëy la. Nee na ku ngeen romb fu ngeen bëgg a dugg day leen nuyoo, ku ngeen romb mu toog ngeen nuyu ko. Loolu Alquran: yaa ayyuha allazina amanu la tadxulu buyutan gayra buyutikum xatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha. Kon nuyoo ndigalu suñu borom la, te ndigalu suñu borom lu nekk ak payam nga teg ca pegg ba, tege ca pegg ba. Waaye itam at'imu taam, day leen joxe aw ñam. Nee na ci Alquran: inna al abraara yashrabuuna min kaasin kaana mizaajuha kaafuura aynan yashrabu biha ibaadullahi yufajjiruunaha tafjiira yuufuuna bin nadri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira wa yut'imuuna taama ala xubbihi miskinan wa yatiman wa asira. La ca topp topp ca. Kon foofu it joxe ñam te fekk soxla nga ko, waaye dangaa jàpp ni kii la ko gën a soxla it, la ca ne ci yool kenn xamu nu mu toll. Moom itam bu fekkee daf koo boole ak di nuyoo muy ndigal, boole ko di julli guddi te fekk nit ñaa ngi nelaw. Am na ñu dem aljanna ëllëg, dañ naan: Yàlla, lii lu ma ko may? Mu ne ko la leen ko may kat mooy da ngeen daan nekk ba nit ñi ne ba seen Yàlla, kenn ku nekk so xëccaat malaanam ngeen ne fojjat. Inna almuttaqina fi jannatin wa uyunin axidina ma atahum rabbuhum innahum kaanu qabla dalika muxsinin kaanu qalilan min alleyli ma yahjaun wa bil ashaari hum yastaghfiruun. Loola itam su ci dugalee, su ko dendalee ak jokkuk bokk, kon jokkuk bokk ba tey doonut gone gu ndaw. Te jokkuk bokk, Yonent bi ne day yokk wërsëg, day guddal aw fan. Képp koo xam ne bëgg na aw fanam gudd, mu am wërsëg, nay jokk ak bokk. Te sëñ bu mag bi am na ku ñëw ne ko: dama bëgg nga wax ma yoo xam ne su ma ko defee am soxna su baax, am doom ju baax, dem dee dem aljanna. Ba mu ko waxee soxna su baax ba noppi, daf ko dee dem aljanna bokk na ci li koy maye di jariñ koo war a jariñ te bañ ko caa jéppi.
Te njariñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne tàmbale ci ñi gën a jege jëm kaw. Su boobaa ñaar la ñuy doon: kii day ñaan nga yàgg fi, yàgg ko ko jariñ, kenn ki day ñaan nga yàgg fi ba mën laa fay. Ñaar yooyu nag, ñoom ñëpp seenu ñaan dana am bés nit ki jóge fi. Su boobaa bu ñu fa dajal Yàlla, Yàlla na nga yërëm diw, Yàlla na nga ko yërëm. Yërëm moom, yërëm, yërmande suñu Borom fu mu am, àjjanaa fa sës. Man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi aw yunsaa lahu fi atharihi falyasil rahimah. Waaye nag yal nañu Yàlla musal ci dog ak bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn bàkkaar boo xam ne Yàlla dana ko muñal nit ëllëg àllaaxira te wanu ko ko fii, mu gis ko, xam ne xam ko wala mu bañ koo xam. Mooy ku jékki-jékki rek yëkkati ay wagg ci kaw nit ñi, bew. Boo grade yu yi ñuy daraja yi ñuy yëkkatee nit, boo ko ci tegal mu ne weesu na ko ba àgg ci xanaa kon yow ki kenn ñi mu wutu tudd moom ngay doon. Muy subhaanahu wa taala mu ne ñu ngi ma koy jiñ. Loolu may mbawte dëgg moom. Wala boog mu ne mu tontu ku koy sàkku ndimbal: dama liggéey ni man, te xamul ne liggéey taxut a am. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bàkkaar boo xam ne Yàlla du ko nége ëllëg, fii la koy tàmbalee wan boroom, mu xam ko wala mu bañ koo xam, benn jiituwu ca mbewte ak dogug bokk. Ma min zanbin ajdaru an yuajjila Allahu li saaxibihi al-uqubata fi dunya maa ma yuddaxiru lahu fi al-axirati min al-bagyi wa qati'ati rahim. Kon ku ko def du dugg aljanna, ku ko def ba dee te tuubu ko, ku ko def du dem aljanna, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne laa yadxulul jannata qaati'. Fi may jeexale mooy aaya bii suñu Boroom wax ci Alquran: xudil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jaahiliin. Bi mu wàccee, am na lu ko taxoon a wàcc, waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laajaat na Jibril: loolu mooy lan? Mu ne ko cig bokk la jëm ak jokkuk bokk. Jokkuk bokk nag, doo def rek ku la seeti nga seeti ko, ku toog nga toog, waaye da ngay def ku dem nga dem, ku demul nga dem, di jéggal ku la tooñ, di xañ ku la, di jox ku la xañ, ku sédd la ba tey joxu la, yow boo amee nga jox ko, te di xool ci biir njaboot gi koo xam ne demut dikkut, yow ngay dem di dikk. Inna Allaha amaraka an taafu amman zalamak wa tu'ti man xaramaka wa tasila man qataak. Su boobaa yaa ngi dox ak bokk. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp te museelu seytaane ki pakkam. Bokk na ci ay pakkam ku demut duma dem, te su boobaa defoo wërteef, defal la nga war a def rek. Ku def la ko war baax na, ku ko def sa jaan wàcc. Te bokk yi, warteef dafa mat a baal xel lool. Suñ ne nangam warteef la, mooy loo xam ne liy daje mu war ko mënu ko ci boppam. Suñ ne nangam góor la war, góor kenn mënu ko def boppam. Suñ ne nangam mag la war, mag kenn mënu ko def boppam. Yàlla noonu Yàlla defal dégg topp. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina.